Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala ya.
Leen fay. Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi la fekk ci maaro bi, yaa ngi liggéey de.
Maa ngi liggéey sama gars yi, sama waa écurie yi, waa Pikine, waa 100% bi yëpp ñu ngi liggéey chaque jour nii leen koy jàppee ah waaw.
Noo gisee retrouvaille bi am ci biir Pikine?
Waaw, retrouvaille moom, gars yi moom dañoo yàqamti woon nañu lii quoi, parce que lii rek moo ñu manqué woon Pikine. Ñëpp booloo doon benn, bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. Loolu moo ñu manqué woon. Léegi de temps ñu def ko ba bu ñu ko defee nag gis nañ changement, parce que mbooloo mooy doole. Benn bant bale day neex a damm, mais say neexul a damm. Lu ñuy def nii daal gars, kontaan naa si. Maa ngi sant mbër yi mag yëpp ak ñi ko xalaat, surtout suñu mbër, suñu njiit muy Eumeu Sène, Père Baba Diallo Dégol. Ñu ngi sant waa Pikine yëpp parce que yéex nañoo def lii. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nag Yàlla musal ñu musiba ak balaa ak seytaane. Waaw, di ñaan Yàlla booy bu si am combat rek Yàlla na ko Yàlla may ndam. Non, boobu dama bougé woon, mais soq sama rax la, sama doom ndaay la. Di ko ñaan Yàlla rek su amaatee beneen làmb Yàlla may ko ndam lu rëy si barke Seydina Mohamed.
Tonnerre, dafa mel ni yow mosoo sentir sa bopp 100% Pikine, parce que gisuma sa combat open press am ñu ñëw wala ni nga dëkkee yombal la wala la, est-ce que yaa ngi ko.
Non, loolu musul am, moo ngi doog a am. 100% bi mu ngi doog a am. Gars yi doon nañu wax Pikine ñëpp benn lañ, mais nag au fond société ba si biir daa desoon. Mais nii moo ngi ñoo ngi doog a wane preuve, parce que bu booy fooy booy ñaa ñëwee ay ñoom Eumeu Sène dañuy diriger, nga xam ne Pikine am na changement bu baax a baax a baax. Bu njëkk ba nag loolu amuloon, moo tax su benn mbër amee combat pour nga gis fa mbër yëpp day jafe quoi. Mais saa moom am nañ yaakaar te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Am na ñuy wax ni 200% Pikine bi, est-ce que du tas? Pour yow en tant que mbër bu mag, ban conseil ngay joxe?
Non, conseil bi may joxe mooy ku nekk rek na nga topp si ginnaaw ki nga topp. Ñun ñëpp Eumeu Sène mooy suñu njiit, nañ topp si ginnaawam rek. Moom xëy na ñu ñaanal ko Yàlla mu bañ mu jàdd, te am nañ yaakaar ne du jàdd, comprendre nga, loolu rek la. Mais tey su kii beroo fii, kii beroo fii rek day tasaat. Mais niñ ko jàppoon nii moom ñaanuñu Yàlla mu tas waaw. Waaw, xam nga ku dul may sa bopp loo am jël. Man tey su ma sañoon heure bi war naa fekk ñu naan maa ngi bëreeg roi des arènes bi wala maa ngi bëreeg roi bi. Mais tey jii comme nii la ko Yàlla tuddee dañ koy nangu rek. Mais chaque jour man maa ngi samay entraînement, maa ngi si lu ma nekkoon, comprendre nga. Yàlla ñëw ak kii tolf tolfam rek ñu ànd ceeg moom, comprendre nga. Di ñaan Yàlla li seen kanam yëpp nekk ay victoire, am nañ ci yaakaar bu baax waaw.
Loo si amee yaakaar, yaa ngi bëre xale yi, parce que 200% Pikine day duggaat 100% Pikine, parce que Dame Sène jàmbaar la nekk, poulain Papa Sow la, poulain Modou Lo la.
Waaw, Papa Sow moom saa yi moom am na fu ñu jaar ba léegi suñu diggante maak moom leerul. Kon ay poulain yi du ma jaaxal, du ma toog sax di xalaat ni am naa combat maag poulain am. Dinaa ko jël, comprendre nga, def li ma war a def, comprendre nga, ba jour ba ñu xool, c'est le travail qui paye.
Ñu gis mu jógee ci ndam lu rëy digganteem ak Nandi Fall, daan ko avec la manière, te mu nekk xale bi nga xam te mu ngi ci biir yoon di prouver, di teg ay jéego di ñëw.
Waaw, moom si ma si victoire la jógee, man ma jógee si victoire. Ki mu daan, man ki ma daan moo ko gën a tàng. Maa ngi daan lay Pythagore avec la manière, comprendre nga. Kon tey jii ñu ñaan ñëpp ay leader lañ, ay bërikat lañ. Kon bu jour ba bëri rek mooy feeñ. Bu jour ba incha Allah nañu wan a bëri, nañu wan a fulla, nañu wan a fayda, nañu wan a jom.
Ndax combat bi nekkul risque ci carrière?
Non, man amatuma combat bi nekk risque si man. Fu mu toll nii su ma nee bay jël combat naan bii risque la, ma toog man ma bañ a bëre quoi. Mais amatul combat buy nekk risque si man.
Loo koy waajal?
Comme nii rek, chaque jour ñëw géej contact, suñ paree physique, suñ paree dem ñibbi récupérer rek. Loolu lañ koy waajal comme ni ñu doon waajee yenn combat rek ah.
Loo koy yóbbante mu lay seetaan?
Ah, Dame Sène ne ko man daal su ma sañoon day wàññi wax ju bëri ji quoi. Waaw, Dame Sène da ngay wàññi sa wax ju bëri ji parce que wax ju bëri ubul làmb. Waaw, xam moom daa xaw a mel ne lu fange. Mais bu jour ba na teg la ñaari prothèse rek. Na teg la ñaari prothèse parce que bëñ su la laal da ngay tétanos quoi. Waaw, na teg la ñaari prothèse.
Te bëggoo Tétanos.
Te bëgguma tétanos waaw.
Force de frappe bi, doole bi, force de frappe bi xanaa amatu fi. Papa Sow li Gaay yi,
Tonnerre mi dóor gaay yi ñu daanu. waaw.
Non, lépp a ngi fi. Incha Allah bu jour ba lépp lu réeroon si Tonnerre na feeñaat.
Dina ñëw.
Waaw.
Incha Allah.
Maa leen jox foofu rendez-vous. Moom daal dama koy wax du niil du daan. Man maa ko waxoon.
Du niil du daan.
Du niil du daan. Du dajji paquet dootul dajati sax.
Waaw, moom nag ay paquet la yor de.
Dootul, gëj naa dajji.
Wala gëj naa dajji.
Day tëj naa ko, dootul dajji. Dootul dajati gauche, dootul dajati droite.
Jaajëf.
Waaw, jaajëf waay.
Merci beaucoup. Maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar wér.
Numéro 2.
Waaw, leer na de, loolu la ñu wax de.
Le tombeur de Fils de Max.
Waaw, leer na de.
Mais yow temps yi foo laqatu?
Waaw, maa ngi nekk suñu bagage rek. Ñun ba ñu jógee si combat ba léegi, sama gars yi ñoo amoon combat, sama grand yi ku su mel ne ñoom Sokho, waaw, ay ñoom Aliou Fall, ñoom Darso, gars yi fii. Waaw, moo tax boobu ba léegi ñu ngi si entraînement yi ak si mbapat yi. Waaw, ñun moom lamb moo suñu métier quoi, te ñoo ko opté.
Waaw, dañoo bàyyi jàng, bàyyi lépp ngir làmb, kon dañ koy jox lu mu moom, jox ko lu mu lellool, lu mu yellool.
Nga jógee ci ndam lu rëy sa diggante ak Fils de Max.
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, man moom mënuma kenn, Yàlla mooy maye rek. Waaw, xëy na Yàlla ànd ak man. Waaw, mais liggéey na la mu war a liggéey, ma liggéey la mu war a liggéey. Waaw, Yàlla ànd ak man.
Bi nga jëlee combat bi, ñu bëri ñu ne Batista si nekkul day xaru booy bi nu mu toll.
Waaw, loolu la ñu wax, ñu ne soo bëggee nekk ndaanaan, da ngay daan ay ndaanaan. Waaw, damaa jël combat bi, ñëpp ne Fils de Max daf may duma daan ma. Ma leen ñi ma xam duñu wax loolu, ñi ma xamul ñoo wax loolu, te sûrement ñi ma xamul woon ñoo doon wax loolu. Waaw, baat bi sifle damaa leeral lépp. Waaw, lépp nag Yàlla ma ko yombalal quoi. Waaw, mais nekkul sama mën-mën ak nekkul sama dara. Waaw yee.
Moom noo gisee sa adversaire?
Waaw, jàmbaar la moom. Waaw, boo xoolee moom doo laaj kan mooy mbër mi. Waaw, mën na mbër, macha Allah. Te combat bi passé, grand combat, waa jàmm gën xeebuluñ ko. Waaw, ku su mel ne ñoom kii Bax yaay Couture, nu mu tudd, Max Mbergane, ñoom ñëpp andi nañ ko. Waaw, ñoom gars yi foofu, ñoom Quench, ñoom ñëpp, waaw, ñoom ñëpp andi nañ ko. Waaw, mais Yàlla ma may ndam quoi, yombalal ma ko.
Boobu léegi lu gars yi wax si yow?
Waaw, gars yi ñu may wax ay adversaire, ku su mel ne Youssou Ndour, Père Balla Gaye, moom daa mel ne am na combat. Waaw, Ndiaye Tine, waaw, Bébé Diène, waaw, Thiatou Yoff, waaw, ñoom ñëpp ñu ma leen di wax.
Diis na de.
Ak kii tamit Baye Mandione Junior quoi, waaw.
Mais yooyu diis na de.
Fils moo leen gën a diis, Max moo leen gën a diis fuuf. Waaw, billaahi, gars yi ma xamul lu ñuy wax, gars yi dañoo diis rek. Waaw, mais gars yi xam nañu bu baax. Waaw, te li si kanam rawuli bët quoi. Ñun dañuy leeral, ñu moom ay xale yu ndaw lañ, tollaguñ fi ñu amee bay ñaax. Waaw, instant yi moom man bëgguma yëg si kaw instant bi jamono ji. Waaw, dama bëgg a jeexal sama morom ba pare ba ñu Sa jeexal na ay moromam.
morom.
Waaw, ma doog a jàll.
Sa morom yi nag ñi nga wax nii dafa xaw a métti de.
Fa laa jógee.
Waaw, fi nga jógee métti na, mais bu foofu aussi du tax nga yaakaar ni.
Man combat, sama combat ay combat derby la. Musuma daan koo xamante ne am na défaite. Ñi ma daan ñëpp musuñoo daanu. Kenn laa si daan comme défaite muy Valdo. Sama six combat yëpp, ku si nekk musul daanu. Ay 4 combats 4 victoire, 3 combats 3 victoire, ay 5 combats 5 victoire. Waaw, ñoom ñëpp. Waaw, Yàlla ma ko yombal la quoi, di wax Yàlla na Yàlla xeeb doole. Waaw yee.
Sokh jóge ci combat bu métti.
Waaw, 7 combats 7 victoire. Waaw, di wax Yàlla na Yàlla xeeb doole quoi. Waaw, li nekk si kanam moom moo fuuf, set yi moom fàtte nañ ko. Ndax li mu war a bëriwaat moo gënoon doon ay combat jànk aller retour sax. Waaw, léegi moom passant loolu pour gars yi xam ma, te gars yi moom instant yi ñu ngi si bu baax a baax. Waaw, sant Yàlla wér.
Sa vision si biir lamb?
Waaw, comme sama maam lu mu nekkoon man nekk ko rek, Eumeu Sène lu mu jëloon couronne bi andi ko fii. Waaw, loolu laa fas yéene quoi. Waaw, maa ngi Xam naa léegi, mais ñu ngi si parce que si nga ñu fekk nii, ñun duñ tay, ñun ay mbër la, ñun ba ñu daanu de, ba ñu kuñ daan.
Li koy maye.
Waaw, mais bu ñu daan nañu wane jàmbaar, jom, fulla ak fayda. Waaw, bu ñu bañoon daan duñu dem si mbapat yi. Waaw, des fois dañuy dem ñaax premier tirage, des fois ñu dem ba demi final ñaax, des fois ñu ñaax final. Waaw, loolu yëpp suñu gëm-gëm la, ñun ñoo ko opté quoi. Des fois tamit ñu dem jël. Kon ñun xaaruñu ay combat arène kese. Arène bu fayal ñun dañuy dem, ay xale yu ndaw lañ, ku ñu daan ren duñu daan déwén. Waaw, ñoom dañuy may contact rek, nañ xam loolu. Waaw.
Bëgg naa si yow mbër.
Waa jaaf te.
Retrouvaille bi am nii biir Pikine mooy li masoon am.
Waaw.
Pikine lépp ñoo ko bokkoon. Même gara place bi ñu daan toog benn la woon. Benn kër lañ daan daje ñun ñëpp, même bala ñoo dem ba sax dañuy daje ci benn kër. Fu ñu jëm Géejawaay, Dalifort, fu ñu mënaan a jëm nañ koy dox di dem. Da ngay yaakaar ne ñun ñu dem ay militaire lañu. Loolu nag ci dembi Pikine moom la ñu bëgg a delloo si waat nii suñuy doom ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat. Ndax yëf yi metti na. Te bëre folo, waaye ku daanu rus.
Daanu rus.
Ndax xale yi seen jël yi ñuy daanu wala ñu daan, bu ñu daanee suñu bànneex la, waaye bu ñu daanee it suñu naqar lay doon, ndax day mel ni ñun ñoo leen jàppale wul. Kon nag su Yàlla demee ñu dem ba suñu xel ak suñu xalaat may nañu xale yi dañ leen a war a dajale ci benn place, liggéey ak ñoom li suñuy mag bàyyi woon, ñoom Pape Diop ak ñoom Falaye Baldé ak ñoom Fodé Doussouba bàyyi woon ko ci ñun. Ñun ñu war ko ñëw def ci ñoom. Moo tax ñu dajale leen, fas yéene leen seen ñi ngi seen i erreur ñu rectifier ko, seen i fort ñu yokk ko, jàppale leen.
Ndax loolu tamit nekkoon na lu yomb, dajale xale yi?
Yomb na, macha Allah. Ndax lii biñ koy xalaat yàggul. Parce que nee na réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moo am.
Dëgg la.
Ñàkk waxtaan rek moo amoon. Waaye bi waxtaan amee, xam nañ ne ñoom ñëpp dañu sawaroon nañ ci lii. Xale yi kooku ci wax rek day daw ñëw. Yàgg nañu daje ci biir Pikine, kenn ku nekk di xool sa morom, da ngay bëgg a jàdd nuyu ko wala nga xool lu mais da nga am looy daw ci moom. Loola nag nekk ci Pikine, ñu koy jëm a dawante wala ñu koy moytu, loolu moo fi jeex.
Moo fi jeex.
Waaw. Léegi dañuy ànd di solante yére, di solante dàll, di naanante ndox, di bëri suñu ñaq, di jaxasoo. Ñu bokk ndey, bokk baay, bokk xel ak xalaat, yëkkateendoo, dóorandoo.
Doorandoo. Ñu gis ngeen créé woon 200 pour cent.
Waaw.
Mu tombé combat Sokh bi, mu nekkoon combat bi nga xam ne combat bi la, dër bi la, capital la woon digganteem ak Franc. Ñu gis ni nga ko perte avec la manière.
Waaw, 200 pour cent boobu boo ko gisee tey ñu teg ko. Bu njëkk 100 pour cent la woon.
Waaw.
100 pour cent woon dafa limité woon.
Dafa limité woon.
Fu mu yem.
Am na fu mu yemoon.
Am ñoo xam ne gisuñ ci woon seen bopp. Moo taxee nag ban demee ba xam ne ñi si gisutoon seen bopp gis nañ tey seen bopp. Ñu def ko 200 pour cent.
200 pour cent.
Ndax Pikine bu nu àddinee kenn attunu leen. Sokh nag daf cee tombé.
Cee tombé.
Du Sokh dafa am combat rek ñu def 200 pour cent. Mais daf ci tombé.
Cee tombé.
Yàlla dogal mu njëkk ci daje. Xëy na sax liggéey ba ñu waroon liggéey ak moom Yàlla dugal ko.
Parce que tey mooy suñu premier entraînement bi nga xam ne daje nañu.
Daje ngeen ko.
Mouvement bi fekk nañ ko rek mu pare. Ñu préparé ànd ak moom dem làmb ja, waaye lu bari liggéeyoon ko ci moom parce que amuñu woon xam-xam bu toll noonu ci moom. Am na sax journaliste yu may laaj na ma lan nga xam ci Sokh. Man li ma mën a wax Sokh bariwul parce que xaw ma ko.
Xamoo ko.
Xam naa ko nii mais xaw ma maninam. Xaw ma fooram, xaw ma faiblesse am. Kon li ma man mooy yokk courage, may ko jom, topp ci ginnaawam, mu xam ne ay maa ngi topp ci man, mu am fulla am fayda. Amoon na entraîneur, entraîneur moo nga doon entraîné te moo ko daan entraîné lam daan daan. Kon tey bu daanoo dafa fekk na rek jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam.
En tant que technicien, noo gisee Franc, noo gisee kii di Sokh, noo jàpp ni la manqué ci combat bi ba perte combat am ak Franc?
Daanaka manqué wu ci dara. Tuuti rek am na ci manque réflexe.
Réflexe.
Réflexe. Parce que dafa dem ba ci biir làmb ji xaw a yéex tuuti.
Xaw a yéex tuuti.
Parce que action bi Franc daane Sokh. Sokh, Franc moo ci waroon daanu.
Moo ci waroon daanu.
Technique moom, Franc moo waroon daanu. Waaye nag soo waree daanu rek cuune ngay doon.
Cuune ngay nekk.
Yàlla ku may bis rek yaa moom bis, yaa moom sa bis. Du ñu tëlimal victoire am, bëre na ci yoon, entraîné la mu entraîné, pare na combat ba. Def na ci lam ca war a def, Yàlla may na ko ndam, Yàlla na ko jég.
Pikine dese na ay combat, noonu la ci fas yéene taxawoo pour am ci ndam.
Incha Allah loolu mi ngi sunu kanam, yéen a ngi fi ñëw fi. Yàlla nañu Yàlla yóbbu ba bis ba.
Incha Allah.
Lépp lu ñu mën, lépp lu ñu xam, fépp fu ñu xam danañ fa dugg, lu ñu mën danañ ko def, ku ñu yaakaar danañ dem ci yow. Nga jëm ñoo jàppale sunu doom yi, sunu jarbaat yi, sunu rakk yi, parce que amuñu lu dul ñoom. Te nag booloo dafa jot.
Dafa jot.
Waaw, waxuma la sax Pikine nag feneen, mais àdduna booloo dafa jot.
Dëgg la.
Sénégal booloo dafa jot. Bokk ndey bokk baay. Di yëkkati noo di dóorandoo, ndax mbër yi ñoom ñooy mayante xaalis. Ñii mënuñoo mayante xaalis, kon ñoo war a mayante doole.
Dëgg la.
Loolu moo indi booloo mooy sa doole. Pikine moo la ñor.
Moo la ñor. Bëgg naa ci yow, Baba Diallo.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.